Ñu bàyyi ci Sadio.
Rek porte bonheur la.
Kon nañ ci bàyyi Sadio. El Hadj Malick Dieng, comme on vous l'avait annoncé, qu'on retrouve ce matin, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, di la jaajëfal, di la masawu coono yi, di la féliciter ci liggéey bu am solo bi nga xamante ne def nga ko ci tournée bu am solo bi nga xamante ne délégation des khalife général de Tidiane amal na ko, comme ni mu koy amalee chaque année, donc un peu partout en France, dem def ay waxtaan yu ay tournée ak ay daje yu am solo, rawatina la grande conférence de Sorbonne bu Paris ak le docteur Serigne Pape Makhtar Kébé, mais aussi ak gàmmu yu am solo yeeg Souley Ba, waxtaan yu am solo. Dégg naa ko foofu mu naan miin ko mu pullo, ma naan ma nekk sama néeg naan ko a nanaane hay dara déggoo dara, naan miin ko mu pullo. Souleymane Ba soob maan la, njoolu njool Fuuta.
Napp nañu de, xaw ma ndax li mu wax noonu loolu de.
Waaye da leen doon napp rek, xam na ne yéen déggu leen mu leen di napp, boo ko fa dara lu baax. Man xam naa loolu, maa fa waroon nekk, dafa xam ne nekk ba fa rek moo tax mu leen doon napp noonu. Di nuyu ko bu baax a baax Serigne Mansour Sy Dabakh, di ko masawu coono yi bu baax a baax, di ko masawu coono yi bu baax a baax. Waaye tamit kilifa yi daal dañoo baax, lu metti metti rek ñu ngi ci wetu njaboot gi, ànd ak ñoom, macha Allah. Serigne Babacar Sy Habib, maam Khalifa, ñu nuyu ko bu baax a baax. Waaye suñu xarit, suñu soppe Thierno Bassir Sy, moom Serigne Mansour Sy Dabakh, ci mbaax gi, ci yar gi, ci dal gi, ñu nuyu ko bu baax a baax ak toute la délégation. El Hadj Malick Dieng, c'est un plaisir de t'avoir sur le plateau.
Jërëjëf. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu téléspectateur Malikia TV, leeru Cheikh Seydi El Hadji Malick yëpp. Thierno, di la nuyu, di la ziar, di la fay nuyoo.
Jërëjëf Dieng.
Di wax ne nag lu ngeen ñu namoon rek, ñu leen ko gën a namm foofu. Tabarakallahu, di leen nuyu, di leen ziar bu baax, kontaan tuwaat bu baax a baax toogaat ak yéen ci émission bu mag bi, émission matinale bi di Salaam. Di nuyu bu baax a baax Alxaaji Souleymane ci liggéey bu rafet bi, tabarakallahu, di nuyu suñu jàmbaar ji Seydina Omar Ba, di nuyu benn maxtaar bi fi jóge.
Seydina Omar Ba. Dëgg la.
Nuyu téléspectateur u Malikia TV, leeru Cheikh Seydi El Hadji Malick. Thierno, comme ni nga ko waxee rek, di la sant, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla. Fa tabarakallahu, am na benn mbokku taalibe ca benn cheikh ñu koy wax Bourgi.
Waaw, Bourgi.
Waaw, mu ngi lay nuyu.
Waaw.
Di la ziyaara bu baax a baax a baax.
Tàggkatu yonent bi la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mën a woy, macha Allah.
Macha Allahu taala, moom it mu ngi lay nuyu. Am na keneen ku ñuy wax Maxtaar, moom it mu ngi lay yónnee ay nuyoo.
Wallaay ndeysaan.
Man daal contentement bi ma am mooy ndakate liggéey bi ñuy defal Seydil Hadji Malick ci Malikiya, balaa nga xam importance bi ak impact bi dëgg-dëgg nga génn.
Wallaay dëgg la.
Ndakate réew mi bëgg nañ ko, waaye bitim réew ñu ko gën a bëgg.
Ñoo ko gën a bëgg.
Dama xamul nag nu mu tëddee noonu, parce que amul fenn fooy jaar ci fi ñu jaar ak sëriñ bi yëpp.
Wallaay ndeysaan.
Te du ñu laajte télévision bi nag, koo yaakaar ne xamuñu ko, xam nañu Maanaam élément yi fii liggéey.
ko xam. Wallaay ndeysaan. Dañ lay lim.
Kenn par kenn, day mel ne ñu ne ñoom ak ñoo nekk. Loolu nag contentement la.
Dëgg la, ça fait ça fait plaisir.
Da ngay yëg ni Da ngay yëg ni daal mbir mi niilul. Fa tabarakallah.
Mbiri Maodo.
Waaw, mbiri Cheikh Seydil Hadji Malick. Waaw, mbiri Seydil Hadji Malick du niilul. Seydil Hadji Malick waliyu mursal la. Mooy waliyu boo xamante ne bii ne dafa yor fonction wu yonent.
Wallaay sallallahu.
Parce que ay mbir moo tax ay mbiram moom faw muy law.
Wallaay dëgg la.
Moo tax inspiration boobu tam dañ ci santaat, ci gërëm ak le PDG Alhaji Makhtar Ndiaye.
Waa ana Matar Ndiaye yow?
Mu ngi fi.
Ah d'accord.
Mu ngi fi, mu ngi fi, mu ngi fi, mu ngi fi, mu ngi fi. Xaw naa ko gëj dégg tuuti rek ci ay fan.
Sa laaj boog ma laajoon laa lay delloo rek.
Alhamdulilah ah.
Ma ne laaj boog ma laajoon laa lay delloo.
Ca weer.
Waaye Thierno, ana Matar?
Tabarakallahu.
Dëgg la.
Macha Allahu taala, daal di sant bu baax a baax a baax, comme ni nga ko waxee léegi, Thierno, Serigne Mansour Dabakh Mi ñu xalifa bi boole loon ak docteur Pape Makhtar Kébé, Serigne Babacar Habib, maam Ousmane Habib.
Wallaay ndeysaan. Maam Ousmane Habib.
Njabootu maam Cheikhul Hadji Malick gu baax googu nga xamante ne bi ne fa tabarakallahu, looy ànd ak ñoom rek ñu lay gën a jàngal yaru, gën la jàngal teey, gën la jàngal teggin, gën la xamloo sa bopp. Amul dara lu leen ébranlé ñoom.
Déedéet.
Fa tabarakallahu, chaque jour rek xam nañ ne ay missionnaire lañu, ay njabootu maam Cheikhul Hadji Malick lañu. Di leen sant, di leen gërëm. Fa tabarakallahu, di sant nag téléspectateurs yi ci suivre bi ak ci message yeeg ci encouragement yeeg lépp.
Jërëjëf.
Fa tabarakallahu.
Lépp neex mu ngoog yow it, macha Allah.
Bu baax a baax.
Yow ñu ngi lay félicité bu baax, mission accomplie. Suñu xel day dem ci maam Doudou Sy bu xalifa bi, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ca Espagne. Waaye Serigne Cheikh Tidiane Sy ibn Thierno Seydou Nourou.
Macha Allah.
Bu maam Dabakh.
Tabarakallahu.
Mu ngi ca France moom.
Waaw, Serigne Cheikh Tidiane Sy, fa tabarakallahu.
Suñu soppe la, daje woon nañ fa.
Mu ngoog ca benn Cheikh ba.
Waaw.
Waaye Serigne Cheikh, fa tabarakallahu, moom it garmi la.
Wallaay ndeysaan.
Macha Allahu taala, ma ngi fay taxawal liggéey bu rëy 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 rëy. Waaye ndeysaan, bi ñu ñëwee daal mu ubbi xar kanamam bu baax a baax a baax a baax, yaatal ñu, teral ñu, waxtaan ak ñun, ubbil ñu léppam daal, fa tabaraka, ànd ak ñun lépp.
Encouragé la.
Waaw, félicité la, encouragé la. Dañoo baax, dañoo baax. Xam nga ne ñoom daal Ñoom njaboot gi fu fépp fu ñu nekk, rawatina ci média bi.
Waaw.
Ñu ngi lay topp.
Wallaay, ñu ngi lay topp.
Waaw, loolu daal bokk na ci li ma gën a impressionné.
Macha Allah.
Ci mbir mi daal. Fa
Jërëjëf, mu ngoog, merci beaucoup. Comme ni nga ko waxee, Maam Ousmane Sy Habib aussi nuyu nañ ko bu baax a baax, Serigne Moulay Sy Habib nuyu leen bu baax a baax. Njabootu Maam Habib bi d'ailleurs, xam ngeen Gambie bu ñu fa demee, njabootu Maam Habib ñoom moom cër bi. Donc ñu ngi waajal Gambie, incha Allah ce sera la semaine prochaine. Waaye bi yoon nag suñu xaw ma bu ñu àndee.
Waaw.
Du ma ñëw seen néeg parce que yéen doo leen nelaw guddi. Te man guddi damaa bëgg di nelaw. Man yéen du ma leen, non, man ñii musuma gis li ay nit yoo xam ne dañuy waxtaan ba 6 heures du matin doo ko tasaaroo.
Waaw, noonu lay tëddee.
Ah, man daal lii musuma koo gis. Démb daal kii Ngañ Baay nee naa ko bu ñu yeggee Gambie jaaral li ma jaar nii.
Waaw, kooku nga war a moytu Gambie.
Ngañ Baay.
Waaw, parce que frère Adama Baro la.
Ah bon?
Ngañ Baay Baro.
Ngañ Baay Baro. Nii la tëddee.
Ngañ man dama sax ngañ noonu dama ko ñemewul.
Lii moo mën a nekk parce que man daal Ngañ Baay daal jaaxal.
Ngañ Baay Baro.
Ngañ boo bëggee noppalu ak nelaw.
Ah.
Teg ko fa de.
Non, man kay su ma mënoon changer hôtel sax damay changer hôtel. Wala Ah.
bul changer hôtel nag moom. Bul changer.
Anti amulette kay laa xamul nu ma koy def rek, waaye su doon boobaa moom damay changer hôtel. Mu ngoog, merci El Hadj Malick Dieng. Ci kanam tuuti dinañ ñëw ci li nga xamante ne moom la ñu indil, mais rapidement dañuy taal di tàmbali suñu waxtaan ak Seydina Amar mi nga xam ne tey daf ñu indil lu am solo sans transition. Ñuy waxtaane wàllum li nga xam ne mooy éducation, njàng ak njàngale, muy lu am solo. Mais nag nga indi mot bu am solo ci li nga xamante ne mooy initiative bi wala projet bi nga xamante ne moom nga daal di taxawal, ñu daal di koy duppee Defar.
Defar.
Ah, donc mouvement Defar, lan la ñu mën a dégg ci mouvement Defar boobu ak lan moo ko tax a jóg?
Jërëjëf Thierno Seydou. Maa ngi lay nuyuwaat bu baax. Di nuyu mbooleem ñi ñuy bàyyi xel ci Al Malikia TV, leeru Cheikh Seydil Hadj Malick. Li nga wax, baatu defar moom.
Waaw.
Yaakaar naa boo ko déggee rek, ku dégg wolof, man nag balaa sant.
Waaw, moo ma jaaxal. Waaye yéen ñi sant ba da ngeen doy waar.
Yow ñoo bokk maag yow. Waaye defar, ku ko dégg rek di nga xam ni defar moom mooy contraire u yàq.
Dëgg la.
Kon képp kuy wax ni da ngay defar rek, yaakaar naa génn nga ci yàq. Amaana nag léeg-léeg nga yàq dara pour defar ko.
Dëgg la.
Waaye objectif bi mooy defar. Te Yàlla lim ñu indee ci kaw suuf defar rek la.
Dëgg la.
En réalité, ñi nga xam ni ñoo ma ëpp xam-xam ci wàll woowu xëy na dinañ ci àddu. Waaye dañoo wax ni Yàlla daf ñu bind ngir ñu jaamu ko, nit ak jinne. Waaye jaamu Yàlla defar sa diggante ak Yàlla la.
Dëgg la.
Ak defar loo xam ni xëy na yàqu woon na ba moo ñu indi fii. Bu ma ne yàqu na nag, déggin lay laaj. Waaye am na lu sunu maam def, Yàlla jaare ci indi ñu fii ci kaw suuf. Kon li ñu fi indi rek mooy li ñu Yàlla sant ñu def ko. Te defar nag munta am te xamoo li la fi tax a ñëw.
Wallaay.
Waaw, Yàlla bi muy yo indi ki mu fi indi sax, daf koo xamal. Donc xam-xam moo ci jiitu. Nit ki day xam li ko tax a jóg.
Dëgg la.
Xam boppam, xam fi mu jógee, xam fi mu jëm. Donc loolu mooy la philosophie même de defar. Defar nag ñun bu ñu ko waxee ci doomu aadama yi lañ ko njëkki. Mooy mënoo defar am réew wala ab gox wala ab quartier wala loo mën a def te nit ñi defaroo leen. Kon chantier bi gën a rëy, bi ëpp solo, mooy nit ñi ci seen bopp. Ñu defar leen. Nit ki bu defaruwul mënta defar.
Dëgg la.
Waaw, mënta defar kenn, mënta defar dara. Waaw, donc kon mooy bu ñu nee defaru nag mooy nit ki dañ koy xamal.
Dëgg la.
Yar ko. Du instruction rek, du xam-xam rek. Ndax yar ñu tuddee ko tarbiya ci arab. Weesu na jël xam-xam rek def ko ci nit. Dafa am comportement yoo koy inculquer, dafa am valeur yoo xam ni moom ngay def ci moom ba ñu ni diwkat yar nañ ko. Nit mën naa jàngal nit te du ko yar.
Dëgg la.
Waaye kenn mënta yar te jàngaloo. Loolu yaakaar naa boo ko seetloo, instruction bu ñu ñëwee ci système éducatif bi xëy na dinañ ci wax.
Waaw.
Xëy na liñ ko gën a gisee mooy jàngal nit ñi ñu xam. Mën a liir, mën a wàññ, mën a bind. Loolu ay xam-xam la. Mën a bind ci làkk wu mu doon rek.
Waaw.
Waaye nit ki dafa am leneen lu mu soxla loo xam ni mooy tax mu mën a nekk ci société bi. Bu ko ñu ëpp ci société bi melee nag, ci la ñuy nekk dans une société épanouie, mooy li ma doon wax. Muy société bi nga xam ne moom la Yàlla wax ni moom la bëgg ñu nekk ci. Te fo balaa ñu ci nekk ñun il faut que ñu mel noonu. Donc loolu mooy defar nit ñi d'abord. Bi ci topp mooy defaroo, parce que defar dafa am slogan, mooy defaru, defaroo, defar, mooy slogan mouvement bi.
Ok.
Defaru bi mooy li ma wax sànq. Nit ki ñu jëmbat ci moom ay jikko, yar ko, xamal ko boppam, xamal ko digganteem ak Yàlla, xamal ko digganteem ak boppam ak digganteem ak société bi. Loolu mooy ki defaru.
Waaw.
Bu noppee mu defaroo ak ay mbokkam.
Ak ay concitoyens. Defaroo mooy xam naa li ñuy wax cohésion sociale, nawlonte. Waaw, nit ñi dañuy nawlonte ngir mën a jóg nag soog a defar. Muy troisième D bi. Mooy la vision en 3D. Defaru, defaroo, defar. Ñu wax ni xëy na jafe-jafe bi ñu am mooy koo gis mu jóg, ñuy def politique ak ñuy def leneen, dañuy wax ni dañoo bëgg a defar. Waaye dañuy tëb rek ni dañuy defar Sénégal wala dañuy defar gox bi wala dañuy defar quartier bi, bàyyi fi nit ñi. Te li fekk yaa ngi defar quartier bi, gox bi, bàyyi fi nit ñi, boo noppee it nit ñi duñu xam li ngay def, wala boog buñ paree dinañ ko yàq, wala duñ ci ànd ak yow, wala dinañ la seetaan. Yaa ngi dégg ñu wax ni ñi jiite réew mi fi mu ne nii, jox nañ leen majorité 54%, jox nañ leen assemblée, nañu doxal, nañ defar. Mel ni yow mi koy wax, yow bokkoo ci réew mi. Alors que ñoom c'est une minorité boo xam ne bu ñu leen bàyyee réew mi mënuñu koo defar.
Wallaay dëgg la.
Voilà, parce que nit ñi ñoo ci war a ànd ak ñoom. Donc conscience citoyenne boobu moom ñun moo ñu moom ci la ñuy liggéey dëgg-dëgg fondamentalement, pour xam le ni pour defar am réew, il faut donc nga defar nit ñi.
Dëgg la.
Voilà, et loolu ça passe évidemment par l'éducation, xëy na dinañ ci ñëw. Ak système éducatif bi nga xam ni man gis naa ni am na lu ñu ci war a soppi lu bare bare.
Am na lu ñu ci war a soppi. Mu mel ni am na initiative bu boo leen taxawal, mu nekk lépp rek mu jëm ci wàllum li nga xamante ne mooy l'école gi, mu nekk campagne defar sunu école, mais aussi caravane de la réussite.
Ok, defar sunu école, boo ko déggee, mën ngaa yaakaar ni dañuy dem di defar ay di bale école bi ak yooyu di defar, parce que loolu aussi dañ koy def. Def nañ fi benn caravane boo xam ni dem nañ ci école yi, am na lu ñu fa yóbbu. Am na lu ñu leen jox, ay fourniture ak yooyu. Waaye ñun loolu li ñu xalaat weesu na loolu. Bu ñu nee defar sunu école, jubluwuñ ci rek l'aspect matériel, ay table banc ak yooyu. Dañoo gis ne école bi ni mu mel dañ ko war a defar, defaraat bopp, tëggaat ko. Parce que da ngaa war a fàttaliku ni école bii ñu am ñun, muy école bii ñu xam, muy l'école publique, dafa am fu mu jógee. Te damay wax ni système bu mu doon, da ngaa war a xam six mbir système.
Six.
Système bu mu doon, système ngay xam. Benn bi da ngay xam fan la jógee. Bi ci topp, lan moo ko tax a jóg. Bi ci topp, lan moo ko composé. Bi ci topp, lan moo koy doxal. Bi ci topp, lan moo ci baax. Sixième bi mooy lan moo ci bon. Loolu mooy système. Boo xamul loolu, mënoo xeex système bi. Boo xamul fi mu jógee, xamoo fi mu jëm, xamoo lu ko composé. Yow sax mën naa am nga bokk ci système bi te doo ko xam.
Fekk xamoo.
Donc loolu ñu bari Mu ngi noonu, ñu bari ñu ngi wax système te xamuñu ni ñoom ci seen bopp ñooy système.
système fekk yaa ngi ci biir. Système, effectivement.
Donc système éducatif bi ñuy wax, man pour man ab jumtuwaay la ci système bu ko gën a mag. Mooy le système de domination coloniale bi nga xam ne moo fi indi école. Loolu dañ koy fàtte. Li ko taxoon a jóg mooy former ñoo xam ni dinañu mën a doxal li nga xam ne moom mooy le système bi nga xam ne moom la fi tubaab bi indi. Néew ñu lépp a bon, waaye nañ bàyyi xel ni kon loolu moo ko taxoon a jóg. Donc li ñu tudde système, en réalité c'est un aspect ci système bu ko gën a yaatu. Bu dee accepté nga ni système éducatif bi système la, kon système la ci biir système bu ko gën a yaatu. Et donc li ngay xam kon mooy système boobu lan moo ko taxoon a jóg. Muy yar ñoo xam ni dinañ xam lan mooy administration, dinañ xam nan lañ koy doxale, dinañ xam aussi instruction bu ñëwee nan lañ koy traduire, population yi nan lañ leen di administrer. Voilà, donc c'était surtout de l'administration. Waaye am réew su fekkee dañoo bëgg am fu ñu jóge jëm feneen, dafa am lu ñu war a laaj suñu bopp, mooy ñun ban Sénégal lañ bëgg. Bu ñu nee ban Sénégal lañ bëgg, tout à l'heure ñu ngi doon wax ci rebasing, ci waxu économie. Loolu xëy na sur le plan des finances publiques, am na fu ñu bëgg a dem. Waaye au-delà des finances publiques, am réew dafa am lu ko composé lu bari. Projet de société bi mooy lan? Ñu ni Sénégal bii lañ bëgg. Boo nee Sénégal bii nga bëgg, da nga naan kon ban sénégalais moo ko mën a def? Foofu mooy noonu la ñuy tëggee système éducatif.
Très pertinent, ouais.
Voilà, mais doo ñëw fekk système boo xam ni da nga naan dama ci taf yëngal wala ma dugal ci lii wala lee. Parce que bon, bu yàggul ñu ngi doon wax ni dañoo war a, ñu ngi koy wax sax, ah, dañuy war a dugal njàngale mag ñi ci système éducatif bi. Jublu ci Cheikh Seydi Hadji Malick, Cheikh Ahmadou Bamba ak ñi nga xam ni def nañ fi liggéey bu rëy rëy ci wàllu diine, bind bàyyi fi ak yu bari. Loolu am na solo. Waaye damay wax ni loolu am na lu ko ëpp solo. Mooy fexe xam ban Sénégal lañ bëgg ak ban sénégalais moo mën a jële Sénégal fii yóbbu ko feneen. Sénégalais boobu nag, man jàpp naa ni ñett yi mënta ñàkk ci moom. Bi ci njëkk mooy diine. Buñ ko daw, ndax Sénégal xëy na ñëpp duñu ay jullit, ñi ñëpp duñu ay catholique, waaye yaakaar naa ñi ëpp ci sénégalais yi gëm nañu. Donc gëm-gëm mooy diine. Nit ki da ngay def ci moom diine, Sànq maa ngi lay wax ni Yàlla moo ñu fi indi, dafa am lu ñu sàkke. Kon diine ba ca topp mooy xam-xam. Diine nag, su ma ko waxee, dugal naa jikko yi, jikko yu baax ak valeur yi. Ba ca topp mooy xam-xam, ba ca toppaat mooy xereñ. Sénégalais bi dafa war a am gëm-gëm, am ay valeur, dafa war a am xam-xam, dafa war a xereñ. Xereñ mooy mu man dara, mu spécialisé wu ci dara, mu am métier. Nga xam ni xam-xam kese, ñun dafa mel ni suñ système bii moom lay def. Da lay ñëw rek xamal la bind ak jàng ak bind ak lire ak compter ak yooyu, ba daanaka mën nga cee def 20 ans. Boo noppee, dañ lay laaj expérience professionnelle. Bon, yow jàng nga, man ci système boobu laa jaar.
Effectivement.
Donc da ngay dugg à 6 ans, da nga dem ba 25 wala 26 ans, nga am master 2. Boo paree sax, ñu ni la nag léegi amal expérience 3 ans wala 5 ans. Nga xam ni perte nga peut-être 20 ans yoo xam ni da nga doon jàng rek ngir bind ak compter ak xam. Alors que Xarañ daf cee war a bokk.
Surtout.
Parce que Sénégal dañoo gis ni ñun am nañu retard ci wàllu développement. Kon am na lu Sénégalais yi war a am comme rôle ak responsabilité ci loolu. Waaye préparé wuñu Sénégalais yi ci loolu. Système bii nag, préparé wuñ ko woon pour loolu. Donc moo tax ma jàpp ni dans 20, 30 ans wala dans 35 ans, war nañoo mën a egg ci système boo xam ni day jël en charge ñett yi ma wax. Muy njàngum diine mi, muy xam-xam bi, xam-xam ak bépp bu mën a doon, ak xereñ gi muy compétence. Nga xam ni yii ku ko boole, di nga xam lan mooy sa rôle ci société bi, di nga xam fi nga jógee, di nga xam fi nga toll, di nga xam aussi fi nga jëm. Donc loolu, je pense que mooy li ñu war a def. Waaye bu ñu nee dañuy dugal xasida sàngam ci système bi, lu baax la.
Dëgg la.
Bu ñu nee dañuy dugal njàngale sàngam ci système bi, lu baax la. Waaye su fekkee système bi moom tëggee wuñ ko noo xam ni dina mën a jox Sénégal mu atteindre ay objectifs am ci wàllu développement, ci wàllu croissance, ci wàllu valeur, ci wàllu développement personnel. Parce que nit ki aussi du économie rek ak yooyu. Bu boobaa ko aussi day am problème. Donc système bi, dañoo wax ni système la, mais en réalité njëfandukaay la woon ci système bu ko gën a yaatu. Loolu nag, li fekk xamuñu ko, dinañ yàgg ci nii, waaye xëy na li ñu bëgg duñ ko mën a.
Souleymane, tu as une question?
Ci loolu, yaa ngi wax ne li nga bëgg mooy fexe ba école bi mu doon école boo xamante école bu mucc ayib lay doon, aussi itam ña fay nekk mu doon ñoo xamante bu ñu génnee rek dañuy xaar ci ñoom ci penc bi nañ ko mën a jëfe. Est-ce que tey jàpp nga ni li nga fi wax yëpp, tëgg ko fi, def comme diagnostic, dana yomb tey nga réussir ko def cavalier seul, wala yaa ngi xalaat aussi intégrer benn syndicat boo xamante ni dafa am doole ci njàng mi, pour aussi moom mu mën a porter li nga xamante ni peut-être moom nga am comme ambition pour defaraat école bi?
Waaw, man ambition bi amuma ko de. Dama yaakaar ni ambition Sénégal la war a doon. Parce que bi may wax ba tey, Sénégal lay wax. Dama yaakaar ni am na lu ñu bëgg ci Sénégal. Loolu yaakaar naa ko ñun ñi ñëpp. Ñi jiiteeg ñu bëgg a jiite ëllëg ak ñi fi nekkoon ñëpp. Koo ci wax danaa la damaa bëgg a développer Sénégal, wala damaa bëgg a defar Sénégal. Waaye li nga xam ne moom mooy la quintessence, nga xam ne moom mooy defar Sénégalais yi ci seen bopp, loolu la ñu jot, la ñu desee jël en charge. Maa ngi lay wax à l'horizon 20 ans ou 30 ans. Loolu, je pense que bu fekkee yow wax nga ba tudd syndicat, mais yaakaar naa ne syndicat benn aspect la. Parce que loolu ñoom système bi ci lañ nekk, di kaas seeni droit, di bëgg ay amélioration. Ma wax aussi ni système bi fi nekk du fi nekkoon 1960. Évolué na quand même. Am na quand même ay changements. Boo nee tubaab yi ñoo ko fi bàyyi woon rek, dara baaxul, loolu waxuma ko. Am na ay efforts yu ñu ci def. Mais effort yi, effort de colmatage la, maanaam ay taf yëngal la yoo xam ni ak ay réajustement yoo xam ni laalul dëgg-dëgg dëgg-dëgg système bi. Donc projet national de refondation lay doon boo xam ni day laaj syndicat yi nga wax, day laaj mboolem ñiy def, jigéen ñeeg, góor ñeeg, mag ñeeg, ndaw ñeeg, sëriñ daara yi ak ñëpp ñi nga xam ne ñi ñu ngi yëngatu ci jàng ak jàngale ak yar. Voilà, jàng, jàngale ak yar. Je pense que ñu ci yëngu ñëpp ci réew mi dañoo war a taxaw nag xool ban système lañuy mettre en place. Li ma gis mooy fi mu ne, boo xoolee daara yi, parce que ñu ngi wax ci daara yi, problème yi am ak jafe-jafe yi fa gone yi nekk, mais la plupart du temps problème mu moyen la, parce que l'État day jël en charge ñi nga xam ne ñii ñoo nekk dans le système li ñuy wax système formel classique. Ba ci table banc yi nekk ci école yi ci Sénégal yëpp, mën nañ laa wax ñaata la, mën nañ laa wax ñaata école ñoo nekk ci Sénégal, école publique, wax la ñaata élèves ñoo nekk ci classe yi, wax la ñaata table banc ñoo ci manqué, wax la sax ñaata abri provisoire Ñoo am ci Sénégal.
moo am. Si.
Mais bu dee daara yi, mënuñu la ko wax.
Déedéet.
Alors que daara offre éducative la boo xam ni damay wax ni diine kenn du ko bokk ci système. Diine kenn du ko bokk ci système, parce que bi may wax sànq ni Sénégalais yi war a mel, wax naa Ci diine, wax ci xam-xam, wax ci xereñ. Donc ñetti piliers yooyu, mënoo def système ba noppi de ko ci bokk di wax ni dañuy dugal njàngaleem diine mi wala dañuy dugal njàngale, parce que bon, ku mel ni le président Abdoulaye Wade moo ko fi tàmbali woon, wax ni dañuy dugal njàngaleem diine mi ci système bi, waaye mujj njàngum arab la doon, parce que njàngum arab ak njàngum diine bokkul.
Déedéet.
Donc loolu mooy li ci am booba ba tey. Ma gis ni tëggaat ko kon moom lay laaj. Waaye doo ab société nag ni muy doxee, du da ngay ñëw rek taxawal yëf yi ba pare tëggaatub système soo ko dem, déedéet. Li ko compliqué mooy dañoo war di dox di soppi, di dox di soppi ba yegg ci système boo xam ni la puissance publique mooy jël en charge l'ensemble des offres éducatives ci réew mi. Nga xam ni ki nga xam ne dafa bëgg doomam jàng alxuraan wala mu bëgg mu jàng diine catholique wala lu mu mën a jàng, état bi bu ko mënta jël lépp en charge aussi, mu am ay contrat yoo xam ni dina ko am ak bépp institut privé buy jàngale ci réew mi, ñu mën a contrôler la muy jàngale, mu mën a doon benn programme boo xam ni ñépp ci la ñuy tënku. Loolu dans les pays, moi j'ai vécu dans un pays comme la France, système boo fa mën a ba fa nekk mooy même si tu as une institution privée, dañoo am contrat ak état bi. Du lu la neex jàngale. Duñ la seetaan aussi ci njàngale.
D'accord. Alors concrètement, comment va se passer cette initiative caravane bi nga xam ne bëgg nga ko def pour l'école yi? Nan nga koy?
Waaw, caravane bi tàmbali nañ ko ba pare. Au niveau de Thiès, notamment dans la commune de Fandène. Man maa ngi foofu la cosaanoo, fu ñuy wax Touba Peykou. Donc def nañ ko, commencé nañ ko depuis le 6 novembre. Ci lañ def ay établissement yu bare bari ci commune Fandène. Bi ñuy dem, ni ma ko waxee sànq, yóbbaale nañ ay fournitures, ay rames de papier. Waaye yóbbaale nañ aussi benn dépliant boo xam ni ñu ngi ko tuddee les sept ingrédients de la réussite. Dépliant boobu moo nekk nii. Moom defar suñu école la tudd. Bi may wax sànq ci defar suñu école, wax naa ay principe yoo xam ne ci lañ ko war a defaree.
Defaree, effectivement.
Waaye document bi, xale yi lañ koy jox ak équipe pédagogique yi. Juróom-ñaari mbir luñ lañ ci wax yoo xam ni jàpp nañ ne xale bu ko jikkowoo wala mu jéem koo mel, la muy wut ci école ba dina ko am.
Dina ko am.
En attendant nag ñuy am système d'enseignement ak école boo xam ni dina jël en charge li ma wax lépp. Donc ñun tooguñu rek di critiquer naa système bi dafay war a jóge, dafay war a jóge, déedéet. Dañuy dimbali ñi ci nekk déjà, ñu am melokaan wu ñu war a mel ngir mën a am xam-xam, ngir mën a xereñ.
C'est important.
Moo tax ñu séddale nañ ko fi ñu dem fépp ci caravane bi. Waaye yemuñu ci, dinañu defaat beneen journée boo xam ni dañuy woo ay xale yu baree bari, ñu def ay sketch, def ko vidéo aussi, pour leeral leen nan lañ war a mel. Bon, ma wax ci juste quelque rek, parce que wax nañ ni ingrédient bi ci njëkk mooy nit ki day am jubluwaay, objectif.
Avoir un objectif clair.
Booy ñëw école, boo xamul la la fi indi it, ka la fi indi war na laa wax loolu la indi école.
C'est la responsabilité de ka fa indi d'ailleurs.
Mu ngi noonu, voilà. Donc te ñëw école du bind ak compter ak yooyu rek, déedéet. Dafa am lu ñu la fa war a jàngal. Citoyen lañuy construire à l'école. Ba ca topp mooy nga bañ a yokkat, ne jamais abandonner.
Ne jamais abandonner.
Boo juumee, nga jéemaat. Boo xamul, nga laaj. Ba ca topp mooy nga il faut être curieux.
Liggéey,
Waaw, di gëstu daal.
Waaw, nga dañ kumpa.
Dañ kumpa.
Wala nga ñeme gëstu. Mooy troisième ingrédient bi. Loolu ñu ni bu pour nga def ko, il faut ngay jàng say leçons saa su ne, di def say exercice, te it di jéem yow rek ci bind ak maas. Ba ca topp mooy bien organiser son temps. Mooy nit ki, xale bi surtout, na jàng leçon ba noppi soog a fo.
Dëgg.
Ba pare écran yii ñu wàññi ko. Ba pare di moytoo dem ci jataay yoo xam ne yii du la jariñ dara.
Amul njëriñ.
Amalu la njëriñ. Sixième bi mooy am ay xarit yu baax, avoir une bonne fréquentation.
Fréquentation.
Waaw, ndax ki jàng ak ki jàngul mënuñoo ànd. Te ki jàngul buy ànd ak ki jàng, bu yàggee mu influencé ko.
Dëgg la.
Ba ci mujj mooy nga weg ñëpp. Wegeel, xam nga weesu na bind ak maas. Da ngay weg ñi lay jàng, ñi la mag, weg ñi lay jàngal, weg mboolem koo xam ne kii féete na la kaw.
Effectivement.
Bu ñu am du ñu am temps bi, mais juróom-ñaari mbir yooyu moom la ñu détaillé ci dépliant bi.
Macha Allah.
Wax ni xale bi, en attendant ñuy am système bi ñu bëgg, war nañoo mën a inculquer xale yi lii nga xam ni dinañ ci mën a jaar ngir mën a am li ñuy wut ci école bi. Te au-delà de l'école, man je pense que lii ma wax, man mii su ma ko appliqué ci sama dund wala li may def, yaakaar naa dina am Dina atteindre objectif yooyu.
C'est important.
Voilà.
Macha Allah.
Et te li ñu ngi ko tiré aussi ci njàngale mag ñi ci lu bari bari.
Mu ngoog, merci beaucoup Seydina Omar Ba. El Hadj Malick Dieng, xam nga loo indi woon tey, waaye li nga indi woon, damaa bëgg nga denc ko ba beneen, nga commenter juste ci li mu wax nii, parce que bi mu commencé di wax rek, sama xel dafa dem ci li ngeen ñuy jàngal chaque jour. Maam Cheikh Seydil Hadji Malick, ba mu yóbboo Serigne Babacar Sy ci Serigne ba mu jàng, mu ne ko damaa bëgg mu am xam-xam Ak yar.
ak yar.
Mu ne bu benn du mënta ñàkk.
Na am yar te xam-xam ñàkk.
yar.
Ñàkk. Alors, par rapport ak li mu fi wax yëpp ci njàngale xale yi, valeur yi ak yooyu yëpp, taxawaayu diine ci lii, rapidement.